Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Mais Samira.
Voilà, Sam taxoon ni.
Mais Samira, mais Samira.
Waaw Mbaye.
Mais naka mo?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Mais Samira, Samira, ni nga jekkee ndege ne. Laa ilaaha illallaah, Samira, nga am jëkkër? Ah.
Ah, damay foog.
Am nga jëkkër? Am nga jëkkër? Samira am jëkkër waaye ah. Eh Mbaye gi, Samira am jëkkër?
Ah.
Lan la la wax?
Ah, wax dëgg Yàlla.
Lan la la tontu?
Ne am na jëkkër.
Waaw, am na jëkkëru kilifa la am nag.
Moo tax nga bàyyi télé.
Non, télé ku la ko kii.
Mais man bu ma bàyyee télé, lan laay jàpp?
Ah, gisatuñ la Aba ak Aba de, dégg naa yaa ak Aba da ngeen da laa dàq. Aba da laa dàq.
Aba du sama directeur.
Aba du directeur am. Aba dañ ko embauché embauché ko.
Aba du sama directeur.
Kuy sa directeur? Moo dégg ne Aba moo la daan fay.
Ah. Ayow kon Aba bëri na xaalis de.
Ah.
Kon doo ko woo ne ko mun fayaat ma.
Mais ban Aba la? Mais ban Aba ngay wax?
Aba no stress.
Aba dañ ko jël.
Mais moom moo indi Aba, moom moo indi woon Aba, moom Aba moom moo fa indi.
Ah bon?
Dégg waaw.
Xanaa information bi
Waaw may mi fan lay jëlee information
Ah, dañ ma ko wax de, dégg naa daal Samira Aba.
Mais xanaa yow da ngay liggéey Seras.
Ah, ndax la.
Parce que information yi ngay am dafay takk direct quoi.
Non, taxul di leen may bàyyi yooyu.
Non, yow Mbaye da ngay liggéey Seras, Mbaye, yow Mbaye. Mbaye naa Mbaye, xanaa yow da ngay liggéey ci am lu am direct. Parce que yow Mbaye, sa information yi ngay am nii. Doo ah dafa doy waar quoi, Mbaye.
Samira day jàngi école.
Mais Mbaye.
Mbaye, da ngaa neex quoi.
Mais Mbaye, information yi ngay am foo ko jëlee?
Moom ma jaaxal.
Pape Cheikh Diallo nuyu naa ko.
Sama frère.
Jàngi l'école.
Sama góor.
Ah.
Pape Cheikh.
Eh oui, mais Samira. Aba moo la fa indi. Dañ ne Aba moo la fa indi, ban télé nga njëkkee?
Ah, Aba moom ma indi TFM.
Waaw.
Non, man nag Sen TV laa njëkkee Mbaye, loolu Sénégal yëpp xam nañ ko.
Sen TV nga njëkkee, léegi Aba moo la woo ne la.
Doon def appartement 221.
Waaw.
Waaye yéen lii ak Sen TV lu ngeen li mu neexee, lan moo tax mënu leen toog Sen TV?
Mais Mbaye, àdduna noonu la. Mais Mbaye, yow yaa ngi ni foo ne woon, Mbaye?
Waaw, bàyyi ma.
Yow ci Kouthia nga ne woon, Mbaye.
Ah.
Ci Kouthia nga ne woon.
Waaw.
Après foo mujjee?
DTV.
Waaw.
Après?
Dafa parce que.
Après nga def lan?
Retour à la case départ.
Waaw, mais mu ngi noonu, àdduna noonu la.
Parce que Ndiaga Ndour sama xarit la.
Waaw.
Ndiaga Ndour dañ maa jaxase woon ak moom, doomam laa.
Ndiaga Ndour kenn mënu laa jaxase.
Doomam laa.
Nit ku baax la.
Dañ maa jaxase woon ak moom, mais au retour dina garaaw.
Ah.
Wuy ma.
Ah.
Mais Samira, kan moo la indi télé bi?
Ndiaga Ndour moom ngay wax moom.
Ndiaga Ndour moo la fa indi.
Waaw.
Ah, léegi lan moo tax nga arrêté?
Non, arrêté fan, mais nag parfois ça fait du bien de s'occuper lu ci loo xamante ne mooy say propre business, loolu la rek.
Non, parce que TFM doxewul noonu. Lan moo tax nga jékki-jékki rek arrêté pour moi, jëloo congé, jëloo dara?
Ah, mais si. Mais kan moo la wax jëluma congé?
Jékki-jékki. Waaye jëloo congé, non, jëloo congé. Waaye man loolu mën naa kaa waat, jëloo congé. Dossier yi fi mu nekk nii commencé waat naa ko te capté.
Ah.
Waaw.
Non, du loolu nag vraiment.
Lan la?
Bilaay du loolu vraiment.
Mbaye, t'as rien capté, Mbaye. T'as rien capté.
Non mais léegi ngeen gisaat ñu léegi très bientôt.
Frère.
En plus sax bu ngeen ñu gisaatee TFM.
Non, da nga xool ko kon Aba nga amoon problème.
Non, Aba mënuma am ak moom problème, sama frère la. Taalibe borom daaru boobu. Sama frère la.
Mën naa kaa waat ne Aba da nga am problème.
Mais Aba Sen TV lañ xamante, Mbaye.
Waaw, mën nga ah yaa gis ki yaa awa Aba doon dem toog plateau yaa awa, jékki-jékki ñu ne dañoo xuloo ñoom ñaar, loolu la rek.
Sen TV laa ko Non.
Ah, comme ni ma.
Est-ce que dañoo xuloo ñoom ñaar?
Waaw, vraiment.
Dañoo xuloo parce que soo xuloo woon nag moom di nga ñëw fa fi mu nekk nii. Aba jël na keneen de, kii la jël, xaw ma nu mu tudd. Keneen ki nekkoon Sen TV tamit. Béti.
Nu mu tudd?
Ah non, Betty fekk na ma fa.
Béti fan yi Béti laa gis muy àndal.
Betty Love fekk na ma fa. Yow tamit Mbaye mi fan la nekk yow?
Ii, fi mu nekk nii kay Aba muy de jëli dëgg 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 aywa.
Mais daa demoon Touba.
Ah.
Da nga demoon Kazu Rajab.
Kan?
Mais mujjoo egg, pneu bi moo toj.
Non, nee na man Béti ma xaw ma Samira, il faut mu wax lan moo tax.
Eggoo.
Non, lii la ngeen gisaat ma nag, arrêté Mbaye, bilaay dara xewul.
Non, dégg naa, ah ok, dégg naa kii moo jëloon sa place, xaw ma.
Kan la?
Kii moo jëloon sa kii Ndeye Ndak nga jëloon place am, mu jig mu ñëw fu ñu arrêté ñu puus la. Ndeye Ndak.
Ah ouais.
Ndeye Ndack moom.
Ndeye Ndak mel moo ñëwaat moo tax ñu kii ko.
Ki Ndeye Ndack rakam la.
Man Vraiment.
Waaw, yow tamit. Arrêté Mbaye, yow Mbaye, information yi nga am.
Ba pare Ndeye Ndack deful weekend start, deful kii.
Yow Ndeye Ndack leneen.
Waaw kay, fi ngeen naa lan moo tax defatoo ko?
Ndeye Ndack loisir lay def.
Waaw yow Mbaye Gis ma léegi nga gis ma.
Non, wax ma lan la, jëloo congé kaw la moom jëloo ko. Wala da nga am jëkkër, sa jëkkër ne la bàyyil télé wala lan?
Wala Mbaye.
Man damaa bëgg mu leer. Mbay bëggul lëndëm, nay leer, nay leer.
Mbay bëggul
Xoolal, xoolal, xoolal Mbaye, pa kaay ma jox la kii, dossier am dafa nekk sama loxo. Gis nga, xoolal été bi.
Waaw, léegi yow.
Waaw, dama lay wax, bàyyi man, da nga may boo posé, da nga may bàyyi.
Waaw.
Boo bëggee man mën naa la tontu, mën naa ko tontu. Kii nii, kii am na ay affaires yoo xamante ne nii mu ngi ñëw yu bees tax, Mbaye.
Yaa ngi ñëw.
Mais ay émission yoo xamante ne nii ci été bi, Mbaye. Mbaye, ay émission yoo xamante ne nii ci biir été bi, Mbaye. Mbaye, yaa ngi ree de.
Bari si waaw, xoolal.
Hey Mbaye.
Mais ni mu ko waxee loolu la.
Non, waxoo ko kii Mbaye, da laa bëgg rek, mais Samira yow laay waxal. Samira, fi mu nekk nii, man fi mu nekk nii, xanaa xamoo commentaire dañ naan yow yàgg nañ maa kalaame ak yow de.
Déedéet kay.
Mais damaa kiiwul woon rek, damaa sonnoon rek.
Ndeysaan.
Moo tax kiiwul ma la.
Ndeysaan.
Waaw kay, wax naa ko Aba, mais Aba wax ma dara.
Ndeysaan.
Mais yow wuy ma, sa problème Aba lan la?
Yow ban Aba ngay wax? Mbaye?
Aba Non.
Aba no stress.
Aba ban? Mais Aba bi maçon.
Gis nga lii laay waxati, kon kay da ngeen am problème.
Non, dafa am Aba, dafa am ay Aba yu bëri.
Non.
Am Aba maçon.
Aba mosuma am ak moom problème.
Am Aba Thiam, am
Ah, da nga am ak Aba problème. Ana Aba moo la arrêté jël béti.
Non, Aba mënuma arrêté parce que du sama directeur. Benn. Employé Non, employé la, may employé.
Waaye moo la andi, moo la présenté
Ndiaga Ndour bi ma koy xam boobu c'est kii nu mu tudd TFM sax tegaguñ ko. Télé TFM tegaguñ ko vraiment. Donc Aba employé la, may employé, muy liggéey liggéey bu rafet, ñu koy rafetlu, sama frère la.
Te Mbaye, ki ngay jël nii, da nga ñëw fekk ko mu make up, fekk ko mu def ay kii tout tout naturel. Kii beauté spéciale, Mbaye, nañ ma ko ñaanalal. Ba pare ñu ñaanalal ma ko.
Maam Ndiaye Savon Maam Ndiaye Savon la may wax. Est-ce que xam ne Maam Ndiaye Savon ñi nekk ci wetam ba ndax Maam Ndiaye Savon ñoo di ko.
Kooku yàlla na ko Yàlla may jàmm. Waaw, kooku yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Rakam bi nuyu naa ko, sama xarit boobu.
Waaw, Kooku yàlla na ko Yàlla may jàmm. Maam Ndiaye.
Moom anti stress la.
Yàlla na ko
Maam Ndiaye dama ko bëgg.
Ah, da nga ko ki dem laa ko jëli mu yàq moom lu mel ne xamee.
Yàlla na ko Yàlla may jàmm kooku.
Waaye Samira tamit fàtte wuñu kii wal.
Kii la de,
Il faut ma wax ak yow daal, parce que fi mu nekk nii, Sénégal lépp dañ ma koy jëwee, dañ ne luy lëndëm si tel si mbay lay leeree. Dama bëgg mu leer rek.
Waa léegi lan moo lëndëm yow, lan moo lëndëm?
Non, dafa lëndëm daal, dañu ma naan wax Samira fu mu nekk.
Mais maa ngi
Gisatuñ ko parce que da nga am ay fans yoo xamante ne.
Léegi yow gisoo ma ci série yi.
Waaw, série ak kii ñëpp a koy def.
Waaw, léegi maa ngi si Muñal deuxième saison bi. Ñu ngi ci nii nii nii, xaar leen ko léegi.
Waaw, yaa ngi si, waaye télé bi la ñu wax ñun.
Télé bi léegi ngeen gis ko.
Kañ?
Léegi léegi ñëpp xam nañ ni animatrice la.
Yow Mais
Mais jëloo congé waaye.
Damaa jël congé, damaa jël congé.
Jëloo congé moom.
Liggéey bi dafa metti yow.
Non, jëloo congé.
Yow koor gi nag yi ñëw ci koor gi.
Jëloo congé.
Non, bàyyi ma kii, liggéey bi moo metti. Mbay da ngay jël congé, nekk ci sa bopp, liggéey ci say affaire personnelle.
Yi ñëw ci koor gi.
TFM Si boppam moo dal TFM dañoo bëri. Oh, ah, kañ nga déposé congé kan? Madame Ndiaye moo la ko déposé wala suba incha Allah naa dem laaj madame Ndiaye te incha Allah.
Demal nga laaj ko.
Moo madame Ndiaye moo la demi, moo la kiiwal.
Xam nga kii wax yu foo leer, yaa ngi dégg mu naan démissionné ci.
Moo la kii, moo la defal congé.
Mbay, liggéey boo gis 2020 ba tey ma nekk TFM, liggéey boo gis day am parfois nga def pause.
2020, 2020, 2000 kii ah, Kouthia de mosul jël congé, Mbay.
Waaw, mais looloo tax nag parfois day baax nga jël congé, nekk ci sa bopp, niroog nit tuuti, xam nga am yoo def yoo xam ne
Kon léegi kañ jox ñu date boo xamante ne.
Ah non, du ma leen jox date nag, bàyyi leen li ngeen di def.
Non, kon Samira nga bàyyi waay.
Yéen xaar leen ma, bu ma leen nee xaar leen ma, ngeen woon ko gëm. Samira animatrice la de base.
Da nga am problème ak Ndiaga wala?
Non, Ndiaga sama nit la.
Da laa jékki-jékki woowatu la wala?
Ndiaga, Birane, Bouba, Youssou Ndour moom sama papa la vraiment. Ay nit yu baax lañ, kenn du ñoom.
The King.
Mais wala da ngaa am jëkkër, sa jëkkër da dañuy def 6 jours.
Waaw, kii luy problème bi?
Mbaye de daa information bi nga ko jox moo ko doyul nag. Mais lii mu la wax loolu la, Mbaye.
Mais xam na ni moom day poser question, may poser question.
Voilà.
Ok, loolu la rek.
Waaw, loolu.
Léegi sa jëkkër moo la ne moo la takk, kañ la la takk ba pare takk bi siiwul, dégguñu, dégguma kañ, dégguma takk de, takk Samira dégguma ko dëgg Yàlla.
Bay bay ma.
Kañ lañ la takk?
Ñaanal ma, Yàlla baax na. Abu sutura dafa baax.
Ah, mais ah, amagoo jëkkër, dañ lay waaj takk.
Yàlla baax na, Mbaye.
Information de du jóge ci man dem ci moom.
Sama xarit da ngay ndurool, Marichou nga may ndurool.
Am Marichou, waa ndeysaan. Bu baax, dañ ma koy wax loolu.
Waaw, da ngay sa Marichou kii yow lay ndurool.
Dañ ma koy wax souvent.
Ah, mais ah, en tout cas daal sa jëkkër daal moo leen ne kon da ngay am 6 jours ngeen doxantu.
Non.
Dox piscine ak yooyu ngeen bàyyi.
Non. Non.
Nga bàyyi ko télé.
Non, kaay ma wax la, sama jëkkër sax du ma bàyyi loo. Man maay bëgg ma def ni lii sëy la, ma jàll ci sëy, bàyyi télé, mais boobaa man lay neex.
Du la bàyyi.
Question de communication la rek.
Man de su ma xamoon ban mois ngay di retourner moom mooy gën a.
Non, yow bu ma retourné di nga ko yëg.
Kañ ngay
Dédicace bu rëy laa lay may.
Fan ngay njëkkee, ban plateau ngay njëkkee?
Mais yu bees.
Wala est-ce que frigo dañu laa dóor frigo.
Mais quartier général.
Frigo.
Est-ce que frigo ñu?
Yow kii xale bi nañ ko xool di ko frigo Mbaye xale bi.
Ah, ñëpp lañ frigo kat.
Non Mbaye, kii laa la wax di kii.
Luy frigo?
Waaw yow comprendre.
Frigo maanaam dugal la si kii bi congelé.
Kon yow nekkoo Mbaye.
Ndox bu tàng jër buy baax.
Yàlla nañu Yàlla musal, ñun ay xale lañ, liggéey rek lañ xam.
Vraiment fii yow kii ngi door a commencé Mbaye. Kii defagul dara ci télé.
Kon daal amoo problème.
Mbaye, kii defagul dara ci télé.
Non, Mënuma am ak ñoom problème.
Problème ak Aba.
Aba sama frère la. Aba li ñu boole ëpp na TFM. Vraiment sama frère la, sama xarit la.
Seen Petit Gallé.
Nit ku mën a partager la.
Yaa ko doon def, mujj gi àggaloo.
Non, Seen Petit Gallé de base sax waruma ko woon def. Dañ jékki-jékki Tata Ngoné Ndour woo ma ci. Après man fii ko.
Lan moo tax eggale woo ko?
Non, man dañ may soxla ci projet, on m'appelle ne ma ñëwal nga def ko. Man Non, mais loolu mais du force Mbaye, arrêté.
Mais nag da ngaa waroon eggale.
Dama ko war a eggali, du force. Ñoom suba bu ñu sentiree ni Mbaye moo ko war a def, Mbaye moo koy def. Liggéey bi loolu la de. Ku ne xaj na ci nag, dafa yaatu.
Ah, en tout cas daal plateau yu bees yi commencé na. Commencé na cosaan.
Waaw.
Mais kon si commencement bi léegi la si gis.
Non, yéen xaar leen ma.
Reprendre bi nii.
Xaar leen ma rek yéen. Toog leen ngeen xaar ma.
Parce que kii commencé na ah borom ñooñu du ma leen am na ñoo xamante ne ñetti ñooñu doon kii commencé nañ. Comédiens yi commencé nañ, ñeneen ñi Aba commencé na, Amina te commencé na. Ñëpp commencé nañ, yow rek yaa commencé gul cosaan.
Léegi rek incha Allah ngeen gis ma léegi rek.
Am na yeneen plateau yoo xamante ne nag dégg naa ko te mi ngi waaj a am. Gisaguma la si, gisuma la si liste bi.
Est-ce que doo toog rek? Yàlla baax na. Soo xaar rek.
Man il faut ma jox woo Ndiaga si émission bi ne ko si léegi léegi dama ak composé numéro Ndiaga ma laaj ko nii nii kay.
Ndiaga ngay woo.
Waaw.
Oui, sama ndey.
Jox ma sama téléphone.
500 xaaral, il faut non, il faut ñoo woo Ndiaga.
Waa Ndiaga lu
Teel ma nii. Non, damay woo Ndiaga waaye yow ni ko caméra ngi nii ndax bàyyi woon na ko. Ndiaga il faut ma dem.
Nee day woo Ndiaga.
May soof nga.
Mbaye day woo Ndiaga.
Waaw, kii woon ma.
Waaw, léegi yow léegi mais yow mi woo Ndiaga.
Tijjil ma, tijjil ma moo woo Ndiaga.
Bële mooy woo Ndiaga bële.
Ban?
Bële.
Ndiaga Ndour kay il faut ñu woo ko xool ndax Samira dañ ko
Man de Mbaye xaw ma lu mu def. Xaw ma du moins.
Ah Xaaral mu ñëw.
Dañuy woo Ndiaga.
Man Mbaye kii.
Ndiaga si teel ma wool ma Ndiaga.
Lii.
Wallaay woo Ndiaga numéro bi, xaaral, numéro Ndiaga ko ruuma ko waaye. Baal leen ma de. Baal leen ma de. Oh Ndiaga, waaw léegi xaaral wool ma, composé ma numéro Ndiaga. Ndiaga Ndour kay moom fi mu woote wala Aba rek. Waaw, wool Ndiaga. Numéro bi laay bañ mu feeñ, numéro directeur bi laay bañ mu feeñ.
Baax na.
Déglu leen. Ah, am nga sens, numéro Ndiaga Ndour n'est pas dérangé la waaye.
Mais Ndiaga sama lépp la.
Ah.
Loolu ma la wax dara du ko dindi.
Ah, kon daal kon.
Birane sama frère la. Buuba sama frère la. Ndiaga sama frère la. Youssou sama papa la. Loolu leer na. Lii la. Ngoné Ndour sama sœur la. Abi Ndour pare, ñoom ñëpp vraiment. Et puis dañu yaatu.
Lan moo taxoon nga bàyyi Sen TV?
Non, Sen TV bàyyiwuma vraiment, bàyyiwuma.
Waaw tamit non Samira bàyyi nga.
Non, c'est-à-dire bàyyi, le mot bàyyi dafa ñaaw. Bàyyi dafa mel ni nga bokk ci dara jékki-jékki ne bëggatuma.
Dañ laa dàq.
Non, ba dàq ñu ma, man sama contrat dafa jeex, ma arrêté.
Lan moo tax da nga faa gisul woon la neexul?
Non, Sen TV foofu niñ ma yaatalee amatul. Ba ñuy nekk ci corniche balaa fa nekk ba tey jii donc.
Mbay de bàyyi na, mbay mi naan ànd ak Aba bàyyi na.
Ah, dafa bàyyi.
Ñu bëri bàyyi nañ, ay biti bàyyi nañ, ñëpp bàyyi nañ.
Ndeysaan. Mais gars yaa ngi ñëw, façon art bi li ma la wax rek yaatu na. Man communication laa def, marketing, et donc c'est tout à fait normal. En plus télé dama ko mës a bëgg Mbay. Dama yàgg bëgg la, mais à un moment donné nag, après tu te dis que tu passes à autre chose. Boo demee ba nekk ci yenn stade yi da ngay casé wu. Après nga pause yu bari, stand by ko, nekk ci say projet personnel. Loolu la rek.
Télé dafa metti.
Torop, xam nga ci dara yow. Ah, da ngay laajte. Xam nga ci dara, dafa métti parce que doo am sax sa vie, sa propre vie doo ko am. Ngay nekk tout le temps di daw de gauche à droite, mais alhamdulilah, sant Yàlla rek.
Kon léegi ñu xaar la daal deuxième saison, retour au retour ci biti xaw ma ah Samira.
Yow Betty sa xarit la, ci laa la faral, maa ngi koy nuyu sama xarit bi ak a baax.
Xaw ma ko sax, xaw ma ko.
Ah mais xaar leen ma.
Ah.
Dans tous les cas xaar leen ma. Di ngeen ma gis ci facette yu extraordinaire. Yàlla.
Mbaa sa contrat ak TFM su jeexee doo bàyyi?
Ah mais Mbay tamit Yàlla baax na daal. Yàlla baax na.
Waaw, baax na.
Mais doy na waar.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok. Ah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox Information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.